Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey ab laabire la wala ab conseil bu jëm ci soxna si ñuy wax Soxna May, Soxna May Mbàkke Jamil. Ñu xam ko ci yoon wi, muy doomi yoon wi, di sëtu sëriñ bi, di góorgóorlu ci wàllu diineem, di ci nekk, di ci woote tamit ak ki njàngaleem sëriñ bi. Ñu koy wax waaw góor Soxna May, waaw góor. Xañ na nag di nga seetlu waxtaan wi nga xam ne da koo defee woon fii ci Touba. Sunu ci dugalut nii sunu kàddu, xañ na mën na noo wax sax ñu ne ñoom de bu kenn ku bokk ci ñoom seeni doomi sëriñ yi waxee duñ ca wax, wala bu dee ku sant Mbàkke, bu dee keneen nag ñu wax ko. Loolu dina tax mën nu cee ñàkk bañ a mën nu cee tëj sunu làmmiñ, faaw ñu wax ci. Wax ji nag laabirante la doon. Laabirante nag ku ko xam-xam ne ci diine la bokk, yonante bi moo ko digle. Soxna May, damay jàpp ne bu fekkee ne li muy wax am na ci wax dëgg-dëgg, bu fekkee bëgguñu koo tooñ, am na ci lu maîtrisé wul ni may dale di ko dal keneen ci waxkat yi. Waaye bokk na ci wax nga jéem a maîtriser li ngay wax. Bala ngaa wax it nga xool li ngay wax di ko jëme ci nit ñi, ndax yow set nga ci, set nga ci wicc. Dafa am benn imaam boo xamante ni dafa am benn jaam bu mas a dikk ci moom ne ko: Dama bëggoon nga xutba ci goreel jaam, ndax man de fi ma nekk dama sonn lool. Boo xutba woon nag amaana ki ma moom man maa goreel. Kooko daal di dem ne ceel. Mu toogaat ba ci yàgg mu dikk, mu ne ko: Te maa dimbali nga xutba ci affaire jaam rek ndax goreel ma. Yow imaam nga boo xamante ni am nga fasaaxa, mën ngaa xutba, booy xutba ñëpp lay déglu, te boo xutbaa mën naa am ñu goreel ma. Mu ne ko waa baax na. Ñu demaat ba benn bis, imaam bi ñëw rek ci minbar bi di xutba ci jaam, goreel jaam. Bi mu xutbaa, bi nu jullee ba noppi, ñenn ñi dellu seen kër, am ñoo bi ñuy laata dellu lanu goreel seeni jaam, ne leen xoriya, goreel naa la. Ñu bari ñu ko ba moom moomu doon wax loolu ñu goreel ko ci. Mu dikk nag taseeg moom ne ko: Imaam, waxoon naa la xutbaal, boo xutbee ci gore jaam dinañ man goreewaaleel nan ma. Mu ne ko: Bi nga may wax loolu dafa fekk ne man maa ngi dajale pour lu ma jënde jaam ba man koo goreel, ba mën a jënd jaam goreel ko. Ndax man ñaare nag lépp lu may dikk fii ci di ko wax day fekk ne tàmbali naa koo jëfe maag sama waa kër ba noppi ma soog a dikk di ko wax nit ñi. Loolu li ma ci jublu mooy Soxna May day muuru. Man ci côté boobu laay gën a waxe sax, ndax dégg naa li mu wax, góor wërte def nii, jigéen ñi Tuubaa nangam. Loolu lépp da nga ciy jàng ne dafa bon, dafa bañ lu bon rek, dafa bañ lu bon. Waaye waxin wi ak milieu bi, jàpp naa ne dañuy wax ne xam terrain, xam réalité yi baax na, waaye xamaale terrain bi baax na, xam fi nga nekk, xam di peese fi ngay waxe. Soxna May, bu dee wàllu muuru, mi ngi ciy góorgóorlu kéemtalaayal kàttan, yal na ko ci Yàlla dimbali, ndax loolu ndigalal Yàlla la. Yàlla moo sant yonante bi ne ko: Waxal sa jigéen ñi ñu muuru, muy sa waa kër ak sa doom yi, nga wax ko jigéenu jullit yi. Wax nañ ne aaya boobu bi mu wàccee, jigéen ñi ci lañ tàmbali di def ijaab. Am na ci ñoo xam ne dañoo daa dagg ci seen mbubb, ñenn ñi ñaari sër yi ñu yoroon di muuru. Waaye lu ci nekk solu jigéen ak muuraay, yonante bi dafa wax ni ñu koy defee. Bu dee sol, dañuy wax ne bu mu xat ci jigéen, bu mu yaraax, bu mu xat, bu mu yaraax, bu mu seere. Waaw, mooy lool rek, mooy bu mu seere.
Mooy bi mu bëggoon a ñetteele. Xëy na sama xel dina ci dikk. Mu wax ko ne loolu dama gis moom boo xoolee ni muy muuroo ba ci conférence bi, di nga gis ne di nga ci seetlu yu bari yoo xam bu xamoon dëgg-dëgg muuraay, bu xamoon dëgg li muur yi kiyee, di nga xam ne xam nga jigéen ñi dañ leen di wax ne leen bu leen génn seeni kër, toog leen di wër nii rek baaxul, ak di génne seeni yaram. Muuraay boo tàmbalee di muur, muuraay bu jot nga war a def sa dënn bu mu feeñ. Boo xoolee moom da ngay xool gis baat bi. Ñu baal ma loolu, xañ na dina jàpp ne kii la, waaye dama ko ci bëgg laabire. Foofu dañuy aaye mu feeñ. Dañuy aaye tamit say nopp yi, nopp yi warut feeñ, nopp yi warut feeñ, waroo takk jaaro war ko ci génne. Am na ñoo xam ne dañuy muuru ba noppi, bëgguma wax moom muuraayam modd la, waaye dëgg dëgg du ko sori bu fekkee ni mu kiyee des na, moom des na. Te li may wax jubluwuma ci lu dul laabire, des na. Muuraay gi war nga maquillage bii ngay def day attirer góor ñi pour ñu gën laa xool. Muuru kol yi ngay muuroo mu am ñetti couleur, ñeenti couleur, loolu day attirer góor, day attirer nit ñi pour ñu gën laa xool. Rawatina ngay génne sa benn wet, génne jaaro bi, génne fii baat bi feeñ, yii feeñ, loolu du muuraay. Loolu moom dëgg-dëgg soxna si ab coono lay doon, wane ne day muuru te fekk ne muuru woo. Muuru dafa am ay kii yu ci baree bare dañuy bañ jigéen ñi def ko. Nga ak itamit actualité bii muy waxtaanee dafa aasu waxtaane ko dafa des ci moom. Maîtriser nan la jigéen kër jigéen ñi nan lañ fiy nekk di sëy. Am na ci loolu xam ne maire yooyu toogoon ci wetam am na ci ñoo ko ci ëppale fuuf. Bu amee expérience li xew ci àdduna bi, jigéen ñi ni leen di sonaleeg ni ñuy kii ak li ci kuy bañ, góor ñi santaaniwul lool. Xam nga bu ma nee taxaw ci dëgg-dëgg ni man tur wi sama duma ëmb ba noppi ñu dem jigéen ñàkk noo teg fenn, bu tur wa jotee bu ca suuru ngénte la ko man loolu duma ko nangu. Xam nga da nga waroon ne foofu li ma gisoon ne mooy wax da nga waroon ne ñun de bu nu àndee di sëy laaj na wax dëgg yàlla tur wi mu sedd la sax, doonte nee na jigéen góor mooy kilifaam, mu sedd la ci sa tur yi ne la kii kat seetal koo ko tuddee, tuddeel sa yaay wala. Te loolu am na ci góor ñenn ñi, am na góor ñoo xam jàngunu diine sax, waaye seen digganteeg seen soxna respect bi nu am, dañ koy wax ne ko kii bu dee góor tudde ko sa baay, wala man bu dee jigéen tudde ko doom ji, moom bu juddoo lu man di doon may naa la ko tuddeel sama nangam. Kooku loolu ci diggante li ngay wax ne mawadda ak waraxma boobu, mbëggeel googu am foofu mooy waral ak respect bi ci am mooy waral ku ci nekk wane. Am na ñoo xamante ni jàngunu diine, waaye fi ñu toll yow boo tuddee ku góor ki, bu tuddee baayam kii wala mu tuddee ko yaayam wala mu tuddee ko ba ca des daf la koy may. Te pourtant loolu amuñu ci benn discussion, ñoo koy def sax mën naa am amuñu diine, waaye xam ne ñoom ñoo séq njaboot gi mu may ko ci. Waaye loolu du force nag jigéen ji moom ko. Lu tax jigéen góor gi mooy moom sant wi, mooy tudd, mooy rey xar mi, mooy def lépp yooyu yëpp. Bu fekkee ne yooyu da nga koy wax. Ak beneen bi ci des, Tuubaa liñ fiy def ci ay xeesal ak ay mees ak man sama kër kenn du fa dugg yooyu nangam lu bon da ngay aay rek. Waaye décision boobu tamit dëgg dëgg sax man xawma, ku nekk yaa moom sa kër nag, lu la neex nga ni lii moo fay am. Mbir mi bu la yàlla dimbalee ba nga defal la tawféex nga bàyyi ko, ñaanalal ñi ci des, mais bul wane ne tawféex bi lii moo tax nga def ko. Loolu ngëneelu yàlla la, yàlla moo la ubbil tawféex, ñaanalal ñi ci des ak soññu leen ñu góorgóorlu ba yàlla jox leen tawféex. Waaye bu dee ci wàllu muuraay bi moom dëgg-dëgg korisiwu ma ko, xañ na gënoon naa yàlla sax jigéen toog di wax di ko wax yi ci bari, waaye bu dee ci muuraay bi moom dëgg-dëgg des na. Te xam naa ni ñàkk koo maîtriser lool, waaye am na ci loo xam daf koy génn waale ngir taaram, daf koy génn waale ngir taaram. Ndax maquillage yi ñuy def yooyu jigéen kenn du ne du diw du def nangam, mais am na ci yoo xam bu ëppee rek jaaro moom bu génnee muuraay amatu fa. Jaaro noppi bu génnee, sa baat bu génnee, te yooyu pour mu génn nag jël ay couleur yu bari nga def ko renseigner ko, loolu day attirer bu baax a baax, du modd, yaa ngi ciy jublu rafetal. Te bu doon sa biir kër ak yooyu yëpp nag mën ngaa bañ a def bopp neen sax, waaye nag ginnaaw da nga jëm ci ay góor, ay jigéen, ay nangam, li ngay jàngale am na ci noo xamante ni faaw nga wane ko ci say melaat. Am na ci ñoo xam ne ñum toogaloon wala ña fa nekkoon ci waa ñu ko gën a muuru muur bi di lislaam di santaane, te yow yaa yor micro bi di jàngale muuraay. Man ba ma dalee muuru damay muuru, mu jaral la nga perte ñàkk muuru, jaral la nga bàyyi sa Avantage yu bari ndax ndigalal Yàlla li nga bëgg a jëfe. Ba noppi ne yow miy def loolu, ba noppi ñu xool corriger, gis ne ni Yàlla santaane, yonante bi santaane ñu muuru ko, muuroo woo noonu. Loolu dëgg dëgg njuumte la. Yi mu doon wax nag ci wàllu kii yu bari Tuubaa, man damaa jàpp ne maîtriser wut ba noppi am fit wi, ñeme lool. Fi mu toll yenn saa yi nga jàpp ne yow yaa gën a jàng nii, ndax parce que sa carrière fi nga jaar, jàng naa France, jàng naa Amérique, jàng naa nangam. Am nit koo xam fii la toog ci réew mi. Man fi mu toll waxtaanu jigéen yi ak yaakaaruma ne ku ko gën a man yaa soxna Guèye mi wala gën koo xam ne nii kii ni kii, yaakaaruma ne yomb na ci dëkk bi fii. Yaa soxna Guèye mi, ku ko gën a mën a waxtaane, gën koo xam loolu, gën a dund nag li ngay waxtaane, li ngay waxtaane nga gën di ko dund. Borom xam-xam yi dañuy wax ne bul doon sondeel boo xam ne da ngay tàkk di niital ay nit, yow nga ci ngay lakk di dem. Yow koy fexeel ba nekk booy leer, nga leeral sa bopp ba noppi soog a leeral ñi ci des. Loolu nag day wane ne nag loolu lépp nag ànd ak loolu lépp nag ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla gën a taxawu ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom ku dégg wooteem wala waxam di nga xam ne bëgg Sëñ Tuubaa moom am na ci moom. Dëgg la, ndax xam nga yooyu mu wax ne ñi nekk fee nee naan nangam, xam nga tere moom da ngay tere rek, waaye du da ngay forcer dëgg dëgg nag nit ñi, wala yow mbir mi jégg nga ci yow fi nga toll, fi nga toll yow naxante nga war a defanteeg nit ñi sax. Bu leen wax sikk yoo xam ne day tax sax ñu féttéral di wax ne nee nan Mbàkke Mbàkke yi fii ñoo ko de, am na bu Mbàkke Mbàkke yu nekk fële, am na nangam. Mbàkke Mbàkke yi ñoom ay nit lan rek comme ni ko ñëpp doone rek. Yàlla mi nga xam ne moo bind jullit yëpp, bind doomu aadama yëpp, am ñoom dañoo féttéerlu. Li nga nekk tey moo tax ñuy wax ne nit ki mën na nekk tey xaritu Yàlla, suba mu nekk noonam. Am na xaritu Yàlla boo xam ne ma nga ca baar ba, noonu Yàlla ma nga ca jàkka ja. Li am solo rek mooy mujj gu rafet, ak tamit boo xasee ba mësërit war a xam fi ngay teg sa tànk. Yim doon wax nag yu ci bari dëgg dëgg da nga koy rafetlu bu baax a baax a baax. Loo ci d'accordut ak moom it mën naa am kii la. Xanaa man de li ma jàpp anamu ak façon waxin bi tamit, communication bi moom baaxut. Mënoon naa gën a woyof, mënoon naa gën a woyof. Ay communication boo xam ne day mel ni da nga yor yar ne bàyyi leen wala ma dóor yi ngeen di def ci yu bon, xam naa ko. Yooyu dañ ko war a nëbb. Yooyu même boo ko xamee da nga ko war a nëbb di laabirante. Sëñ Tuubaa ci ikmaam bu nit masaan di def loo xam ne lu ñuy aay la, am na diw sàngam woo ñëpp ban ñëw mu ne am na diw sàngam ñuy def nangam. Waaye ay Mbàkke Mbàkke ñi ngi def nangam, Mbàkke Mbàkke ñi ngi def, ñee ñi ngi def, yow ci nga bokk. Boo setee ci loolu it ñaanal ñu set ci, waaye ñoom ñi ngi koy defee nii loolu. Xam naa daal ñu ngi sant bu baax, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.